الله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يبدل سيئة حسنة ويجزئ، وصلواته على من قبل جميع ما أتى به وفضل، وصليا وسلما على النبي وآله وليجد بالأدب. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi leen di nuyu nuyoo ba gën a rafet te gën a sell te gën a matale diggante jullit ak moroomam. Noo ngi rafetlu bu baax seen teewaay ci jataay bi tey, te di leen ci sant bu baax, cant gu amul yamu. Ni ngeen ko defee rafet na, xemmeemu na, ànd ak yéene ju rafet joo xam ne dara lalu ko lu dul bëgg Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu wa nafaana bi barakaati ak qasaidam yi, te di ko bége ak a bànneexoo. Alhamdulillah ci xéewal gim ñu defal ba ñu agsi ci bésub tey bii. Yàgg nañ ko séenu, ñu nekkoon ci liggéey bi ñuy liggéeyal Sëriñ Tuuba, di dox jëm si ci, àndoon ak yaakaar ak njort lu rafet. Waaye mel na ne am nañ ci lu kawe lool nañ ko fooge woon ci ndimbalal Yàlla. Ñoo ngi sant bu baax ñi nga xam ne ñoom la liggéey bi tege woon ci seeni loxo, ñu tàwwu ko ak yéene ju sell, di ko doxal ci anam yi gën a rafet ci njiital Sëriñ Xaadim Siise. Ñu ànd kook man diirub 3 weer, ñu gën ma ko bëgg lool nag, gën ma cee rëy yéene, jàppe ko ne seen mbirum bopp, te Sëriñ Tuubaa rekk tax na. Di sant tamit waa fédération As-Saalihiin bu baax ci seenu taxawaay. Jàpp nañu ci liggéey bi ci fànn yépp nag, ba tax na mbir mi bu nu ko amee nii nu ko bëggee tey, li ci ëpp ci seen loxo la ko Yàlla jaarale. Noo ngi sant ñiy yëngu ci wàllu yaatal, siiwal, jottali ak xamle, te ànd ak nun liggéeyub Sëriñ Tuubaa bii, muy média yi ak ñépp ñi nga xam ne dañuy yëngu ci réseaux sociaux yi, doon ñu jàppale ci yaatal gi ak siiwal gi. Rafetlu nañ seen yéene, bég nañ ci àndin wi ak doxalin wi. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw loolu dina am solo lool tey jii ci ñu dolli ci wax ji kàdduy fàttali ak soññe. Mbokk yi, àdduna dara dana fee andiwul lu dul jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun. Sunu borom danoo sàkk ngir nu jaamu ko, kon laneen lu nu nekk lu dul jaamu ko, noo ngi tardeel sunu bopp. Mbokk mi, boo dundoon 60 at, bés bu set yaa ngi nelaw 8 waxtu, 8 heures de temps. Kon sa 60 at yi nga dund, 20 at ya gën gaa néew danga koo nelaw ci sa 60 at yi. Boo boolee añ ak reer, la ngay def ca ndab la dina mat 30 minute. Kon sànq nga am at gën gaa néew ci lekk ci sa 60 at yi nga dund. Boo xoolee di nga toog di waxtaan ci bés bi gën gaa néew benn waxtu, moo xam sa kër wala grand place. Kon sànq nga 2 at gën gaa néew ci waxtaan ci sa 60 at yi nga dund. Boo xëyee liggéey ba ba ngay wàcc, dina la jëlal 8 waxtu gën gaa néew. Kon sànq nga lu toll ci 20 at ci sab liggéey gën gaa néew ci 60 at yi nga dund. Boo seetloo kon sa 60 at yi nga dund, 50 ya ak 8 yépp ci sa bopp nga ko nekk. Ana lan nga ca jox Yàlla? Gën gaa bari 2 at dong dong. Moo ne moom lépp de lu mat a bàyyi xel ngoo. Mbokk yi, li Yàlla moom muy sa dund gi joxoo ko ko doy na bàkkaar. Dina fi yées kon ci ki nga xam ne Day sànk waxtoom yépp ci mooy Yàlla. Dina fi yées ci kiy lekk riba, kiy dund ci naxaate, kiy jëw, kiy yàq deru moroomam, kiy rambaaj. Dina fi yées kiy yàq waxtoom wépp ci tasub ànd, di jaxasey bokk, di féewale jullit. Dina fi yées ci ki yéene wut moroomam lu baax, bëggul mu séqi benn jéego jëm ca kanam. Dina fi yées ci ki nga xam ne fu ñu tudde moroomu jullitam mu teg ca lu ñaaw, di ko waxal lu du dëgg ak di ko sosal. Dina fi yées ci ki joxut cër ay waajuram, war malul mag ñi, yërëmu ndaw ñi. Dina fi yées ci ki doye dal sharia, bàyyiwut xel Yàlla ci li muy def ak li muy wax. Dina fi yées ci ki ñaaw njort ci nit ñi, lu mu ñàkk jàpp ne moroomam a ko xañ, lu ko dal jàpp ne nit ak ko teg. Yii yépp nag yu fees dell la suñ jamonoy tey ji, te dara waralu ko ludut bëgg àdduna, darajey àdduna ak poñetub àdduna, ànd ak ñàkk xam Yàlla, ñàkk gëm Yàlla, ñàkk ragal Yàlla, ñàkk doyloo Yàlla. Moo ne de lépp looy sàkku di jóg di ko wuti ci loxo Yàlla la nekk. Lépp loo ragal woon ko ginnaaw di daw ci noteelug Yàlla la nekk. Lépp lu lay tee jaamu Yàlla ci dogalub Yàlla mi la ko sant lay dox. Kon dara dara du la jariñ wala mu lay lor lu dul ne Yàlla mi nu moom moo ko namm. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa mawlana. Kon ana lan moo la war a jaral bañ a topp Yàlla? Amut. Moo ne de bu ko neexoon bëgg loola dara lool lool lool, nga di ci kurti kurti sa giirug dund te doo ci jot. Bu ko neexoon tawatal la fu ne nga dem fa ci àdduna, lu ne nga ñàkk ko ci te doo wér. Bés bu set Yàlla won la lu war a tax nga sant ko te topp ko. Demal ca armeel ya, da ngay jàpp ne kenn desul ci kaw suuf. Ana loo gën a ña fa tëdd? Dara. Moo ne la ñu gën a bëgg fa ñu nekk ñoom mooy dellu si fi nga nekk yow muy àdduna, donte benn minute la, ngir mën fay jëf lu baax luñ dollee seenub yool. Kon yow mi demagul, xamal ne Yàlla may na la chance ngir nga mën a feesal sa téere ak lu baax, bu ko sàggane. Demal ca hôpital ba, da ngay jàpp ne kenn wérul. Loo leen gëne dara. Am na ci ñoo xam ne boo ne leen woon kaay wér tey jii, tey fanaanee naafila sa giirug dund, ñu ne la ay ca. Am na ñuy wéy ak jàngoro joo xam ne boo ne leen woon tey jii kaay wér te ndóol ba faw, ñu ne la ay ca. Kon yow mi dara jotul, Yàlla may na la chance ci jox la wér ak kàttan joo ko jaamoo, bu ko sàggane. Da ngay nekk cib sofaan nag di def lu la neex, dara fekku la ca, nga jàpp ne yaa ca ne. Seytaane di la jàmb, ngay wéy rek, waaye xamal ne Yàlla ku mën a seetaan la léeg-léeg, waaye buy faj mbir mooy raw melax. Wala nga gis ku nekk ci mbir mu Yàlla gërëmut, boo waxee mu ne la Yàlla bari na yërmande, yenn yu mett yi Yàlla néeg na koo teg kenn. Dëgg la ne Yàlla ku bari yërmande la, moo wax ne wa rahmati wasiat kulla shay'in, yërmandeem dañ na fépp, dañ na lépp, dañ na ñëpp. Waaye yow miy wax loolu dangaa juum, ndax dangaa natt Yàlla ci sa bopp, jàpp ne Yàlla dafa am xol ni nga ko amee. Yàlla moo sàkk xol, te ba mu ko daataan sàkk moom sunu borom subhaanahu wa taala fekk na mu am. Kon Yàlla amutub xol bay yëg li ngay yëg ni nga koy yëge bay néeg a def mbir. Liir bi dee ci lakk gi, ku ko rey? Xale bi camion bi nappaaje ci tali bi, ku ko waral? Ki tawat bañ koy tëral ak a yëkkati, ku ko teg? Ki juddu rek ndeyam dee, ku ko waral? Yàlla. Yàlla mën na lu ne, sañ na lu ne, te lu mu def kenn du ne ko lu tax. Te lu waay def baa nga wax ko, faw nga gis pay gu dëppoog loola yowmal qiyaama. Fa man yaamal mithqaala darratin xayran yara wa man yaamal mithqaala darratin charran yara. Muy lu rafet wala lu ñaaw, lu mu tuuti tuuti. Bu ko neexee mbugal la tey jii, bu ko neexee xaare la ëllëg yowmal qiyaam, nga foog ne li ngay def dara du la ci fekk, ndax njayum seytaane. Yàlla yàkkamtiwul dara. Innama yuaxiruhum li yawmin tashxasu fihi l absaar wala adaabu al axirati akbaru law kaanu yaalamuun. Te mbugalum ëllëg moo gën a metti, gën a tiis, gën a yàgg. Kon gaawal jàmmu Yàlla balaa dee ñëw, gaawal jàmmu Yàlla ci sa ndaw balaa mag a ñëw, gaawal jàmmu Yàlla ci sa kàttan balaa tëlee ñëw, gaawal jàmmu Yàlla ci sa alal balaa ñàkk a ñëw, gaawal jàmmu Yàlla ci sa wér balaa tawat a ñëw. Lu ci ne ci yii nag ndénkaan la lu Yàlla di nangu bés, muy sa dund gi, muy sa ndaw gi, muy sa kàttan gi, muy sa alal ji, muy sa wér gi, te xamoo kañ la. Bokk yi, àdduna saxut, dinañ fi jóge ci diir bu gàtt dellu ca sunu borom subhaanahu wa taala. Te ku dem faw ñu laaj la noo fi nekke woon ak loo fi nekke woon, te sunu borom lu mu wax dina ko def. Bokk yi, kon ana lu fi jar yenn yi di añaanante, di bañante, di yéenante aw ay, Di xëccoo alal ba ciy rayante, di xiiroo ci nguurug àdduna ba ciy lorante. Ku Yàlla def mu gën la nga di ko sosal, ku Yàlla def mu raw la nga di ko teqatal, di jaay sa ngor ci ànd ak nit ngir alal jum lay mosal. Bu ko mën a tut nga ne ko fa gupp seeti kaneen ku lay mosal. Kenn bëggut ku ko romb, kenn bëggut ku tolloog moom. Déggatoo mukk kaay ñu ànd dem, toppal sama ginnaaw rek ngay dégg. Bu sa yitte doonee jiitu wala jiite, ñu gàllankoor la ba dootoo séq benn jéego. Waaw bokk yi, lii bu ko sun ndaw ñi dee gis di ko dund màgge ci, fan lañu jëm ëllëg? Te lii lépp Yàlla dana ko tere. Bokk yi, Yàlla moo ñu moom, bokkuñoo kenn, sàkkuñu te tagguwul kenn, man ci nun lu ne, sañ ci nun lu ne. Kon wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an, nanu jaamu Yàlla te bañ koo boole ak dara. Te nu xam ne jaamu Yàlla wàccut kenn, ndax ñàkk koo def amutu lay. Nanu fonk kon julli juróom, bañ leen a sàggane, di tey woor weeru koor, di natt azaka ci ku ko alalam mate, aj Makka ci ku ko man, te lu ñu ciy def ci yii ñu def ko ngir jëmmi Yàlla mi nu ko sant, ndax bariwaane ko ciy def mbir du ca amee lu dul ab coona. Sallallahu taala wa sallam moo wax ne tu'radu a'malu bani aadama bayna yaday Allahi yawma alqiyama wa suxufun muxattama, fa yaqulu Allah alqu hada wa aqbalu hada, fa taqulu almalaikatu ya rabbi ma ra'ayna minhu illa xayran, fa yaqulu Allah inna amalahu kaana li gayri wajhi wala aqbalu alyawma min alamali illa ma urida bihi wajhi. Sallallahu alayhi wa sallam dane jëfi doomu aadama yépp def na leen teg ca kanam sunu borom subhanahu wa taala bu yowmal qiyaama. Sunu borom wax malaayika yi ne leen jëf ji moom sànni leen ko, jëf jee nangu leen ko. Bu ko defee malaayika yi ne ko yow sunu borom, kii jëfam jee lu baax rek lañ ci gis. Sunu borom subhanahu wa taala ne leen waaye taxuma ko woon di jëf, da doon gis tal, te bisub tey bii du ma nangu jenn jëf judul ji jaam bi jëf te sama jëmm ji rekk tax. Kon lu nu mën a def ci jaamu yi nanu koy sellal, ndax lu toll ne fépp suuf ci ngistal day neenal jëfi jaam bi. Gannaaw loolu bokk yi, société boo gis bu ne yaakaaram mi ngi ko wékk ci ay ndawam. Ndaw yi tey ñooy magi ëllëg, fi magi tey yi nekk ñoo fay ne ëllëg. Kon ab société bu yàqoo, ndaw ña lañ waajalul woon. Nit ki nag lay yaakaaram ëllëg war na ko fonk, sàmm ko, làq ko fu yàq ëggul. Sunu yaakaar jii nag di ndaw ñi, fonk leen du lu ñu bëgg nga def ko, du lu ñu namm nga won leen, du lu ñu laaj nga jox leen, di leen kof kafal, bàyyi leen ci li leen neex. Déedéet, xale xamut lu koy jariñ, lu ko neex rekk la xam. Boo ko bañee xañ li ko neex ngir bañ mu jooy, bañ koo wan li koy jariñ ngir bañ koo sonal, xamal ne jooyi tayam moo gën fopp jooyi ëllëgam, coonab tayam moo gën fopp coonab ëllëgam. Te lu mu jooy ëllëg di nga jooy lu ko raw fopp yowmal xiyam, lu mu sonn ëllëg di nga sonn lu ko raw fopp yowmal xiyam, ndax li ko dal yaay responsable, te dina ko layoog yow yowmal xiyam, te dina la yey. Sallallahu alayhi wa sallam nee na ba ci tur wu neexul woo tudde sa doom, sa doom dina ko layoog yow yowmal xiyam. Kon xalaatal sa diggante ak moom boo sàgganee ba xamul diineem, xalaatal sa diggante ak moom boo sàgganee ba xamul dara ci alquranul karim, xalaatal sa diggante ak moom boo sàgganee ba defoo ci moom yarub lislaam, xalaatal sa diggante ak moom boo sàgganee ba jikko yu ñaaw yi ak melokaan yu bon yi xew ci jamono ji fëkk ko. Muy responsabilité bu rëy bu gàllu ci loosu waajur yi ak kilifa yi. Waaye bu ñu tabaxee ndaw ñi ba ñu dëgër, société bi du daanu mukk, ndax tege na ci fondement bu wóor. Ndaw ñi nag mënee su leen a tabax ci lu dul xam-xam ak i teggin. Kon faw ñu jàngal leen ngir ñu am xam-xam, faw ñu yar leen ngir ñu ami teggin. Te li jiitu xale bi war koo xam mooy alquranul karim ak shariatul islamiya, muy li ko diineem digal, ndax mooy tax mu xam yoon, mooy tax mu xam li ko Yàlla digal ak li mu ko tere. Ci lay xamee li ko war digganteem ak boroomam ak li ko war digganteem ak moroomam. Ñu yar ko tamit yarub lislaam, def ci moom ay teggin yu mat sëkk, ba fu mu gisee ku ko mag wormaal ko, fu mu gisee ku mu mag yërëm ko, fu mu gisee ku mu maaseel def ko ne boppam, ni ko Sëriñ Tuubaa waxee ci Nahju Qadaa'il Haaj. Waaye li xew ci sunu jamono jii, bu nu sàgganee fa mu nuy jëmee kenn xamu ko. Lu sa doom gën a nurub tubaab gënal la, ngeen ànd di ciib ciibi, seen cosaan sax bëggatu leen ci xam dara. Ku ngeen gis jàpp ne dafa tardé, nga def ci moom jikkoy nasaraan bi, topp ko ci bànneexam. Yenn film yi ak émission yi di ko góndi, internet bi di yàq jikkoom, portable yi di ko jàpp ndalal ak mbon. Da ngay gis Xale bu toll ci war a sàkku xam-xam, ñu di ko won wutinu xaalis, di ko liggéeyloo, bu ëllëgee du xam luy ribaa, du xam lu lew. Nu mu amee rekk baax na, ndax jàngaluñ ko diineem. Du wormal kenn tamit, ndax yaruñu ko. Da ngay gis ñoo xam ne dañuy mel ne ñuy jariñ xale yi, fekk dañ leen di jariñoo, di leen xemmeemloo pomi ak caaxaan yi, di yàq seen jikko, di wut ci ñoom alal, dara yitteelu leen lu dul am am ba. Seen yoon nekkul ci sharia. Léegi da ngay gis sax ñuy dugal diine ci pomi ngir naxe ko waajur yi, ngir ñu mën a bàyyi seen doom ñu bokk ca. Waaye dëgg ki caaxaan musta mën a ànd, te duñ mas a mën a ànd ba faaw. Da ngay gis xale bu ndaw di jël alali jàmbur, wala muy agressé, wala nga gis kuy taxawaalu ku amul yenn mébét ëllëg ci boppam. Waaye lii lépp nag càgganteeg waajur yéle ak kilifa yi. Waajur yi ñu ci bari xamuñu seen diine, moo tax xamuñu nu ñuy tege seen doom ci yoon. Kilifa yi ñi ci ëpp àdduna not na leen, sampatun daara, toogatun di jàngale, mel na ne ñu ko jommale seen bopp. Kon képp ku yilif nit baa mbooloo topp sa gannaaw, am nga warteefu jàngal leen, am nga warteefu jàngal ña nga yilif seen diine, yar leen yarub lislaam, teg leen ci siraatal mustaqim. Looloo waral nuy bay sunu waar ci kar xale yi, gaw leen ba duñu jëm ci ab sofaan, te ab sofaan du agsi ci ñoom. Xamal leen Yàlla, xamal leen Sëriñ Tuubaa mi sunu wasila, mi nu gënal lu nu am ak ku nu am. Nàmpatal leen ciw yarinam, def ci ñoom am njàngaleem, xiirtal leen ci sopp ko ak fonk xasaayidam yi. Waaye bokk yi, jamono jaxasoo na, yëngu bi bari na, ku nee ngi woote ci turu sëriñ bi, di wut ñu ko topp, te la muy def dara dëppoowu caag bëggu sëriñ bi. Di leen jàpp ndalal àjjana, di leen woyofalal lu bon. Ñenn ñi di sos seen yooni bopp di ci woo nit ñi, di leen ñaawalal njàngalem sëriñ bi ak mag ñu baax ñi fi nekkoon, di doyadal seeni téere, di suufeel seen xam-xam. Ñenn ñi complexé lool ba xam-xam ak darajey nit ku xonq ki lañ gën a nangu ci xam-xam ak darajey seen mbokk mu ñuul mi. Ba tax na bu ñu jógee ca ñoom ñu xonq ña ba delsi fi nun, jàpp ne danoo tardé ci suñ diine ñun. Ni nu koy doxale du ne di woote jëme ca la leen ñu xonq ña xamal, di leen du mooyuloo njàngalem sunu mag ñi. Mbokk yi, du luy leer lu ne weer la, du luy melxat lu ne or la, du lu kutumbalu lu ne mbiskit la. Nanuy doxe sunum xel, di settantal bu baax liñ ñuy won ak liñ ñuy wax, te nu doon ay muridullahi xaqan, doon ay taalibe yuy dëggal. Te muridullahi xaqan mooy rekk ku Yàlla dong yitteel, kon mooy jullit xaqan. Sëriñ bi wax nanu ko: wasful muridi tarkuhul iraada li wajhi man yafaalu ma araada. Mu ne ab murid amul lu muy bëgg, day bàyyee léppam ak Yàlla. Bëggu Yàlla rekk mooy ak bëggam, li Yàlla bañ rekk la bañ. Man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu wa xayruhu awlaahu. Mu ne boo bëggee sunu boroom kese kese, bañ koo boole ak dara, faw sunu boroom ñoddi la ba nga agsi ci moom, dolli ca may la mbooleem yiw yi. Waaye ngir nga nekk muridullahi xaqan nag, faw ñu teete la. Moo tax mu ne: fasluk ala yaday murabbi naasixi yaquudu lil ilaahi bin nawaasixi. Mënta ñàkk ku la ci yar, di la laabiire, di la wan yoon wi, di la ci wommat. Fa man taallaqa bi waasilin wasal, wa man taallaqa bi aksihin fasal. Segam àgg ci Yàlla rekk la yitteel, wékkul ci ku àgg, ndax ku wekku ci ku àgg da nga àgg, ndax moo xam yoon wi, ndax ci la jaar ba àgg. Ku deful loolu nag, mën ngaa jël ñall woo xam ne fa mu lay jëme du la gënal. Fa xaytuma amaraka al murabbi famtathil al amra tasil li rabbi, wa xaytuma nahaaka an cheyin fala tamil lahu wa aradan la taxfula. Idil murabbi laa yuridu fi lmurid illa alwusula naajiyan min almarid. Mu ne boo joxee sa bopp sëriñ bi ba noppi, na ngay jëfe ndigalam, di moytu ay tereem, ndax sëriñ bi liy yitteem ci yow mooy nga àgg ci Yàlla, làq ngërëmam te mucc ci sofaan. Te sëriñ bi digalu la lu dul li Yàlla digle, terewu la lu dul li Yàlla tere. Ca tombam ya moom Sëriñ Tuubaa daana wax naan: ndigali Yàlla yi ay yoon lañ yuy wommate ba aljana, tere Yàlla yi ay yoon lañ yuy wommate ba sawara. Mu ne kon ku foo nekkee ci ndigal soobu nga yoonu àjjana, foo nekkee ci sofaan soobu nga yoonu sawara. Mu ne li nga bëgg lépp mi ngi ci ndigal yi, boo ca nekkee Yàlla jox la ko. Li nga ragal lépp mi ngi ci tere yi, boo leen moytoo Yàlla musal la ca.
Nee na képp koo xam ne bëgg nga àgg ci Yàlla te bëgg ay xarit yu la gunge di la teral ci yoon wi, na nga def ndigal yi ñuy say xarit, kon dinañ ànd ak yow ba àjjana, te nga def tere yi ñuy say noon, kon di nga mucc ci sawara. Nee na nañu xam ne ku sóobu ci yoon wu àgg te geestuwul faaw mu àgg. Nee na ku bëgg dëkkuwaay boo xam ne du ca tuxoo lu dul ne da caa jóge tàbbi àjjana, na def ndigali Yàlla yi ñuy dëkkuwaayam. Nee na moom Serigne Touba, ndigali Yàlla yi mooy sama kër, ku ca dëkk dëkk nga ak man te duñ teqalikoo fii ak génnoo ko. Fa man ala gayri l ilahi dallaka fa firra minhu annahu adallaka, wa man ala al ilahi dallaka fa in xaalaftahu fa lil maridi tatma in. Nee na tamit Serigne Touba digal nañu ne képp ku ñuy won baa mu ñuy woo ci lu dul Yàlla, nañu ko daw lu ñu man, ndax ci alkande rekk la ñu jëme. Képp ku ñuy woo wala mu ñuy won, képp ku ñuy won wala mu ñuy woo ci Yàlla, bu ñu ko dumóoyoo, nee na féete nañu ak seytaane. Gannaaw loolu noo ngi leen di dénk nu takkaayoo ay teggin te fonk ko. Sëriñ Tuubaa nee na nag ay teggin ñaari xaaj la: yi dox sa diggante ak sa borom ak yi dox sa diggante ak sa moroomum jaam. Nee na sunu borom, teggin yi dox sa diggante ak moom, del jëfe ndigalam, di moytuy tereem, di sant xéewal yim la defal, di muñ nattu yim lay teg. Nee na teggin yi dox sa diggante ak sa moroomum jaam, ku ci Yàlla teral teral ko, ku ci Yàlla suturaal suturaal ko, ku Yàlla teralu suturaalu ko, na nga maanu ci mbiram. Gannaaw loolu xale yi, maa ngi leen di dénk yéen ñépp ngeen xam ne ëllëgi réew mi ci seeni loxo la ko Yàlla di teg. Nu ngeen mel rek ni la réew mi di mel ëllëg. Kon faw ngeen am xam-xam ngir kenn bañ leen a nax, faw ngeen amub yar ngir kenn bañ leen a defloo ab sofaan. Yéenay sunu yaakaar ci ëllëgi société bi, yéenay sunu yaakaar ci ëllëgi réew mi. Fii lañu am lu mën a xew duñu ko génn. Kon kenn ku ne ci yéen na xam ne am na waar wu mu war a bay ci jàmmi réew mi ëllëg ak jëm kanamu réew mi. Looloo tax ma di leen soññi ak a ñaax ci ngeen góor-góorlu bu baax ci sàkku xam-xam, te ngeen am ca yéene jariñ mbindeef yépp. Xam-xam mooy làmp bi lay leeralal fi ngay jaar, dina tax nga xam fi ngay teg sa tànk. Ku xamut munta womat kenn, munta jaarale kenn yoon. Xam-xam dina tax nga xam li lay jariñ ak li lay lor, dina tax nga xam li nga bëgg noo cay jote, li nga ragal noo koy fegoo. Na kenn ku ne jàpp ne dafa am wàll ci réew mi te kenn gënu ko cee sañ. Bu baaxee moom la baaxal, bu bonee moo koy yëg. Kenn ku ne weesale boppam ci jëf ngir intérêt boppam kese, waaye mu def yitteem jépp ci jariñ réewam ëllëg. Kenn ku ne jàpp ne kay jagal réew mi ëllëg moom lay doon, te jóg def ko yitteem. Kenn ku ne jàpp ne kay baaxal société bi ëllëg moom lay doon, te jóg def ko yitteem. Jóg gi nag fii ngeen toll rekk la, te tollu leen ci lu dul sàkku xam-xam. Laneen lu ngeen def da leen di tardeel. Xam-xam da lay jubal, da lay noppal. Ñàkk xam da lay réeral, da lay sonal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.